Information.
Risque biñ ci mën a am bari na, parce que amul benn panneau bu lay signaler ni la lii boo fi accès tamit nii nga war a def. Xanaa yow yaay dawal sa xel, boo accès foofu nga tegg sa tànk, xam ne yow miy dawal yaay sóoraale sa bopp.
Passage à niveau bi may door a breveté amoon na passage bi muy saxaar yi daw, amoon na tableau, mais gisatuma fa tableau. Du benn nag, man gisatuma bee moom du ma fa, waaye bii moom gisatuma fi tableau. Te passage à niveau moom, bu fekkente ni bu fekkee saxaar nga fi jaar, dafa war a am tableau.
Bon, jàngat bi ma ci am mooy ba manque liggéey bi des na quoi. C'est que passage boo mën di dem war na am panneau boo xam ne mooy signaler ne fii saa boo fa egsee stop la, ndax danger la quoi. Danger bi fi nekk kenn maanaam mun dafa bari ba mënuñu ko wax daal.
Wax dëgg Yàlla, Njaareem fii ba passage à niveau bi daanaka amut ay pneu. Même fii tamit c'est la même chose, gars yi dañ koy burle, jakarta yi daanu, te loolu lu ñu war a jàngat la. Waaw, même cassette bi moom mooy loolu. Waaw, Njaareem daal xam naa war nañ koo taxaw defaraat muy ami pneu, ndax gars yi dañ koy mbëkk, dañ koy burle kii, dañ koy burle di mbëkk jakarta yi, te loolu moom war na fee mën a jeex.
Non, war na mën a am tableau bu mën a signaler chauffeur bi, wala mu signaler chauffeur Jakarta bi, wala mu signaler chauffeur charrette bi, wala chauffeur yëpp daal, mu signaler ni la lii fii nii kat dara mi ngi ñëw. Bu dul dara sax nga sóoraale ko, boo xoolee tableau moom di nga xam ne lii am na luy ñëw.
Passage à niveau kay moom da war a am tableau moom, ndax moom saxaar gi bu fiy jaar du tàggoo, saxaar moom bu fiy jaar du tàggoo, comme que raay baa ngi fi baax te bu fiy jaar du tàggoo, léegi dafa war a am tableau.
Waaw, c'est vrai ne dañ cee war ay def ay panneau kay, ay tableau.
Risque ba danger la, ndax foofu dafa war a am pneu, nga xam ne boo ñëwee da ngaa war a stoppé, xool gauche, xool droite, boo gisul dara doo ko dem. Waaw, loolu wóorul. Waaw, war nañ cee def ay pneu daal, jàngat ko.
État moom mënu ma la lancer, moom daa war a am tableau rek. Moom la ñu code de la route santaane. Code de la route moom li mu santaane mooy passage à niveau moom fekk dajji wuñ ko, dafa war a am tableau. Dégg nga ko, ñoom ñi koy def ñoo la gën a xam, ñoo la gën a war a xam ne passage à niveau moom, comme que saxaar bu fi jaar du ñu tàggoo, duñ ni bis sangam saxaar a ngi ñëw. Ah, bu dañu fa war tableau, ku fi ñëw tam nga bàyyi xel ni lii passage à niveau la.
Non, état bi, appel bi ma leen lancé mooy ñu jim cee góorgóorlu te xam ne donte saxaar gi sax jaaratu fi, mais il faut daf ko war a respecté. Respecté bi ñu koy respecté mooy passage lu ne mën na fee jaar di jàll. Kenn bu dul tere train yi, lu ne mën na fee jaar di jàll. Ah, ba parfois gétt nag yi fi la ñuy jaar, ci la ñuy jaar di jàll, ndax mooy espace bi quoi.
Waaw, ndax respecté wuñ ko, ndax gars yi defar tëli bi ñoom ñoo ko waroon a samp. Waaw, ndax léeg-léeg gan dugg fi du xam, day ñëw rek burle dem, te ndax kooku ci code de la route lay woy fu mu toll nii, ndax bu ñëwee bu xoolee gisul pneu mën naa def jéyya. Waaw, mën naa jaar fu mu warut a jaar te loraange mën naa am.
Waaw, policier bi foofu dafay arrêté oto yi foofu ñu taxaw foofu ak charrette yi yëpp, même juuti bi day ñëw ba foofu, fii juuti charrette yi arrêté fa, charrette yi dajaloo foofu yëpp ba kenn du am fenn foo jaar, te loolu du yoon. Non, su amoon ay pono dina gën a yombal liggéey, wala moom muy avancé ba ca kaw, wala muy avancé nii jege ci koñ bi, mais pas mu ñëw ba ci wetu raay bi ñuy taxaw foofu, loolu du yoon.
Information.